Jëmm ju doy waar mu ngi nii, jëmm ju kenn dul présenté ci wàllub xam-xam, ndax suñu dee ñaan jëmm ji moo tax, waaye bu ñu nee seet ak listixaar jëmm ji moo tax. Tey nag ñu fees ko fii ci këram di Serigne Cheikh Ndiaye Ndiaré, mu bokk ci askan woo xamante ni wax dëgg fi Yàlla bu ñu nee ñaan wax jëmm ji, waaye tamit bu ñu nee seet wax jëmm ji. Jëmm ji nag dañu moom moo mën a ko naam mënu ma ñëwul ñu waxtaanee lu doy waar ci xam-xam, waaye rawatina ci actualité réew mi, ndax dafay bokk ci ki nga xamante ne moom mooy Ndaxte Lo ak jëkkëram ji problème bi ñu am. Mun ma ñëwal ma wax la ci lu doy waar, waaye bu loolu weesoo dina la wax ci combat yi nga xamante ne moom mooy waaj a am. Moom nag laataa loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokku internet yi. Serigne Cheikh Ndiaye Ndiaré, maa ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri innal insaana lafi xusrin illa llazina aamanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Seex Muntaxa Mbàkke Basiru mu yàgg fi loolu ànd ak wér. Waaw, moom maa lay nuyu baax, di lay ziar, di lay wax dal la jàmm. Bismillah.
Serigne Cheikh, tey nga woo ma ni moom moo mën la naam, nga ne ma damaa bëgg ñu waxtaanee xam-xam, waaye mara yi nga xamante dañoo nekk ci réew mi di naxe, dinaa leen dénoncer, ndax ñaan dafa bokk ci loo xamante ni lu ñu war a sàmm la te lu ñu war a aar la. Tey ñëwul ma wan la xam-xam, mais sëriñ bi, laataa la ñuy dugg ci xam-xam, dama bëgg tey ñu waxtaanee actualité. Bokk na ci kooku nga ñoo xamante ni moom la ñu waxtaanee sànq, muy Ndaxte Lo ak Mario Mbaye, divorce boobu nga xamante ne am na tey. Boo moon loo ci wax, lan nga ci wax ak bi nga gisee loolu nan la la def en tant que kilifa bokk ci réew mi?
Waaw, wàllum nate moom su ma dee wax moom, jàpp naa ne li ma si war a wax bëriwut. Ndax gis naa vidéo yi, seetaan naa ko. Waaw, te xam naa ne tamit kim joteel moom moo ko tooñ.
Moo ko tooñ.
Moo ko tooñ, waaw. Ndax waaw, ndax.
Ma ne yow Mbaye moo tooñ ndaxte maanaam jëkkër ji moo tooñ jabar ji.
Waaw, jëkkër ji moo ko tooñ. Waaw, ndaxte xam naa ko baax, ku baax la. Ku yaru la, ku amuk taalibe la. Waaw, te soxna su baax la. Jàpp naa ne jëkkëram bu doon déggante ne dama naa ko mu téyewaat soxnaam. Ndax xam naa ne baax na ci moom, lu gën na ti moom, te nekk na koo xam ne seen rawxaane ànd na.
Seen rawxaane ànd na.
Waaw, te ku ko takkaat tamit da nga am jabar ju baax, ndax nate nitu wërsëg la.
Ndaxte nitu wërsëg la.
Waaw, nitu wërsëg la. Ku ko takk say bunt dana ubbeeku, te sa am dana nekk am boo xam ne dana yomb loolu te yow. Ndax gis naa lu bari lu làmboog moom loo xam ne te mbiru rawxaanam te moom lay dox. Xool naa ko te moom ba gis ko, waaw, nekk na koo xam ne daal jigéen gënu ko.
Jigéen gënu ko.
Jigéen gënu ko, waaw. Jàpp naa ne kon moom ku lu njig njaag jëkkër ji moo njig njaag, waaye moom du si dara.
Du ci dara.
Ku baax la te xale bu ndaw la, ma koy ñaaxaat mu gën a góorgóorlu. Te aussi tamit maam dara rëccu ko te àddunaam. Waaw, te lépp lu mu bëgg rek incha allah rabi su teeyee def ndànk mën na kaa am.
Mënu ko am.
Incha allah.
Kon jàpp nga ni jëkkër ji moo tooñ ki nga xamante ne moom mooy jabar ji.
Waaw, moo ko tooñ. Waaw, ni ma gisee ak ni mu ko waxee nag ak ni ma ko dugloo nii, xam naa luñ ñu njaag te jëkkër ji la. Waaw, loolu daal laa si mën a foofu laa si mën a leeral te wax mu gën a góorgóorlu rek, xam ne sëy moom maanaam du loo xam ne benn fan la, du ñaar fan, te kuy sëñ tamit, kuy sëy tamit dana ànd ak muñ. Waaye di wax góor ñi tamit gën a am yaram yërmande te jigéen ñi, ndax jigéen su dee génn ngi muur ko mu jógee kër baayam. Loolu mooy pour ñu dénk la ko nga sàmm ko tey ëllëg, moo tax ñu muural la ko yóbbu la ko. Kon jàpp naa ne seede Yàlla, kon jàpp naa ne loolu moom ngi gën kaa fonkaat jigéen bu baax a baax, gën leen jox seen cër incha allah.
Gën leen jox seen cër. Serigne Cheikh, nga woo ma ni ma moomoo ginnaaw bi nga xamante ne actualité bi jàll na, tey dama bëgg ñu waxtaanee li nga xamante ne nag moom mooy xam-xam ci wàllub seet, ci wàllub nopp. Yor nga béjjën bu doy waar woo xamante ni wax dëgg fa Yàlla àdduna si képp moom lañ la daan xamee. Waaye sëñ bi, te su ma la doon laaj ci seet, lan ngay faral di seetee ak nan ngay faral di seetee? Loolu laa bëggoon a xam, sëriñ bi, ci wàllub seet.
Waaw, moomoo nag wàllum seet moom dama siy def ay yoon yoo xam ne macha allah, yoon yu bari ak yoon yu gaaw.
Seet.
Waaw, seet. Te seet moom Yàlla suñu borom jox na ma si daraja joo xam ne lépp lu ma si xool rek dinaa ko si gis. Waaw, loolu moom am naa si yaqin képp koo xam ne leer na nit mun laa xoola ba gis say mbir. Waaw, ak lépp lu la jaaxal guddee bëccëg suba ngoon te kàttan Yàlla suñu borom. Fooy man di nekk nga ñëw ak nga ñàkk ñëw dana la wax leer naññ loo xam ne ba nga juddoo ba nee ni kenn mus la kaa wax.
Kenn musul koo wax.
Am naa si ak may gu wér a wér goo xam ne képp koo xam ne maanaam am nga ay jafe-jafe. Xamoo say sarax. Xamoo lawa li la jig ak li la jigut. Xamoo place boo war a tijji, boo war a tijji, xamoo côté foo war a dëkk ak foo war a dëkk. Foo war a dem ak foo war a dem, foo war a tukki ak foo war a tukki.
Waaw.
Loolu lépp seet mën na kaa génnee, te nit ku ne war naa xam loolu, ndax loolu bokk na te dunduk doomu aadama, te nit ku ne war ngaa xam ay sarax.
Say sarax war nga kaa xam te bàyyi leen lu leen jekku saraxe. Am na sarax yoo xam ne soo ko defee day tëj say buntu. Waaw, loolu
am na sarax yoo xamante ne sëñ bi faa nga taxaw foofu, am na sarax yoo xamante ne boo ko defee day tëj say buntu.
Waaw, day tëj say buntu.
Kon nit warul tëb tëb rek di saraxe.
Déedéet, nit warul tëb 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 di saraxe. Am ñoo xam ne ñii dañuy jekk-jekk sarxe bëy, ñii sarxe nag, ñii sarxe giléem, ñii sarxe mbaam, ñii sarxe fas. Kenn ku ne la ngay sarxe, te sarax yi yëpp bokkuñu, tolloowuñu.
Tolloowuñu.
Ku ne dafa am saraxaan sa sarax bu muy laaj. Kenn ku ne daa am xoo xam ne heure yi nga war a mën a sarxe, kenn ku ne dafa am heure yi nga mën a sangoo saafara. Loolu lépp nag il faut ko mën a seet, xoolal la, wax la leer nañ, xam say ñaan lan moo koy doxal ak lan moo gën te yow. Am ñoo xam ne ñii Alxuraan moo leen mën a jàpp, ñuy sunguf, kenn ku ne loolu lépp ci wàllum ñaan nga ko war a xam, ci wàllum seet nga ko war a xamee.
Ci wàllum seet.
Dafa am solo, dafa nekk loo xam ne mooy leeral yoonu nit ki. Waaw, ndax fépp fooy man di dem rek di kàttanu Yàlla sun borom ba war da ngaa war a xool fu nga jëm ba xam fu gënti yow la wala gënut yow. Am na ñu bari ñi nga xam ne ñi ngi takk jabar, seen jabar moo leen yàqal. Am ñu bari ñi ngi am jëkkër, seen jëkkër moo leen yàqal. Ndax ab diggante da nga kaa war a xool bala nga see dugg.
Diggante da nga ko war a xool balaa nga ci dugg.
Waaw, kon seet dafa ab diggante da nga kaa war a xool ba nga see dugg. Nit ki doo tëb tëb rek dugg ti moom. Kon yooyu yëpp dafa day indi ay jafe-jafe ci doomu aadama. Kon loolu tax seet am solo lool. Te ñu na seet moom fi ñu toog la ñuy toog, heure boo ñu wooy guddee ba ca suba ngoon, suñ bis suñu ko temps bi mayee, su la dee seetal sa tur lan lay laaj ak sa turu waajur wu jigéen.
Ak sa turu waajur
bi lépp lu nekk ci yow dañ la koy wax ci kàttanu Yàlla suñu borom.
Ci kàttanu Yàlla suñu borom. Waaye sëñ bi nga yor lu doy waar, béjjën woo xamante ni li nga koy faral di génnee bariwul, ndax soo ko génnee ci réew mi rek actualité am na, wala mu doon loo xamante ni luy waaj a ñëw la. Sëñ bi, béjjën bi béjjënu lu mu doon ak béjjën bi loo ciy def?
Waaw, moomoo béjjën bi mooy béjjënu kooba.
Béjjënu kooba.
Waaw, kooba benn rab la buy dox te àll bi. Waaw, kooba nag ku ne kooba nag ku ko dégg xam ne liñ si mën a def ay secret te wàllum xam-xam bari na lool lool lool.
Ci béjjënu kooba bi.
Waaw, nekk na rab àll woo xam ne moom rek moo mën a rey junne.
Ah.
Waaw.
Moom rek moo mën a rey junne.
Waaw, fu ko junne gisee daw, te junne tamit fu nga ko gisee kii rek la teg muy nit. La ragal.
La ragal.
Mooy Yàlla am daal ci misaal. Waaw, bari na loo xam ne mi ngi koy def ci wàllum kaaraange, ci wàllum samp. Dañ si samp nit même moom béjjën bi.
Dañ ci samp nit.
Waaw, te bari na kilifa yi borom bo am xam-xam dëgg booy mën dem te këram. Ci gisoo ko fa mu ñàkk a génne ak mu génne ko. Waaw, bari na kilifa yoo xam ne ñi ngi ak moom. Bari na kilifa yoo xam ne ci man dañ leen siy samp.
Dañ leen ciy samp.
Am na loo xam ne du mun maa taxaw ci télé di ko fiy wax, waaye mbóot yi si nekk ak yim làmbool bari na lool lool lool, loo xam ne maam du loo xam ne ci biir penc lañ ko mën a waxee. Waaye yi si nekk ci ay secret kenn xamu nu mu toll. Kooba léppam xam-xam la, ba si der bi sax dañ koy liggéey.
Ah.
Léppam xam-xam la.
Léppam. Waaye sëñ bi mu doon loo xamante ne tey jii nii peut-être li nga koy génnee bariwul. Tey am na si ñoo xamante ne dañ naan noo béjjën bi wax dëgg fi Yàlla ñii ñoo tax ma koy génnee, comme par exemple lu ci mel ni ministre rek nangam nangam nga samp ci ku ne, est-ce que mën na samp li nga xamante ne mooy mbër?
Waaw, samp moom samp la rek, samp kay jeexal nay wax. Waaw, samp moom képp kuy mbindeef rek ma béjjën bi mën na laa samp. Mbër li may samp mbër moo si gën a tuuti.
Mbër moo ci gën a tuuti.
Waaw, lépp képp kuy nit rek nga soxla ko rek mën na la kaa liggéeyal.
Aïcha, jëmm ji dafa doon jëmm joo xamante ni ci ñaan kenn dootu ko présenté, jëmm lu joo xamante ni wax dëgg fa Yàlla ràññee ngeen ko bu baax ci plateforme yi, kenn mësu koo vaar, kenn ko mësu koo wax ni yaa fi jëloon sama xaalis, wala kenn mësu koo taf, ndax day ñaankat boo xamante ni askan woo mu bokk moo tax. Waaye sëriñ bi sànq nag maa présenté lu doy waar ngir ma sama ndomb ak alhamdulilah yi xeex leen ba àdduna yëpp képp ku ci ne takk ko mu nekk sa ndigg, ndax bari na ay kilifa yoo xamante ni ndomb alhamdulilah mi ngi seen ndigg. Sëriñ bi ndomb yi laa bëggoon nga ñëw ci.
Waaw, moomoo nag ndomb yi mbooy ndomb ak alhamdulilah.
Ndomb ak
alhamdulilah, ku ne xam nga ne lu mu firi.
Dëgg la.
Waaw, mooy sant Yàlla. Waaw, ndomb gi nag soo xasee ba jot ci kàttan Yàlla suñu borom, xamal ne moom sa diiru dund àdduna moom da ngay tekki.
Ci ndomba yi.
Waaw, ci ndomba yi. Ndomba gi mooy dund Yàlla, lépp a ngi si.
Lépp ngi ci.
Waaw, ndomba gi nag ndigal liñ si am ak liñ koy liggéeyee mu ñu see paase. Ndomba gu ne wenn aw bay leen koy defaree. Waaw, ndomba gu ne aw bay leen koy defaree ci kàttan Yàlla suñu borom. Suñ la ko liggéey, incha allah rabbi, lépp looy bëgg sa àdduna, xamal leen ndomba gi soo jotee sa àdduna dana jag.
Sa àdduna dana jag.
Waaw, ndomba gi am na solo lool. Képp koo xam ne amagoo ko, fooy mën di nekk, fexeel ba jot ndomba gi.
Fexeel ba jot ci ndomba gi.
Te xam ne ndomba gi lépp a ngi si, lépp ngi si, kaaraange lépp lépp lépp, aar mbaalum cet, saytaane, rab, junne, dëmm, lépp ngi si. Waaw, kii daal mooy ndomba gi alhamdulilah.
Ndomba alhamdulilah.
Waaw, lépp ngi si, waaw.
Lépp ngi ci.
Waaw, incha allah.
Mathia mi ngi noonu sëñ bi ci wàllu kaaraange tey jii nii dañ ci dem, xam naa ne ndomb gi moom am na lépp, am na kaaraange, am na lépp, waaye nag faaw ñu waxtaane ci li nga xamante ni instant bi nag moom mooy wàllu kaaraange, ndax jamono ji doon na jamono ju doy waar joo xamante ne kenn ku ci ne bëgg nga aar sa bopp ci wàllu kaaraange. Sëñ bi laa bëggoon nga ñëwal ma ci balaa ngay ñëw ci leneen ni.
Waaw, moom wàllum kaaraange dafa am solo lool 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 lool. Ndax jamono ñi doon toll jamono joo xam ne jamonoy kaaraange la.
Dëgg la.
Ndax Afrique la nekk, te Afrique moom ku ne xam ne ñaan Yàlla maam moom moo moom la lan làmmool.
Dëgg la.
Te loolu tamit moo seen cosaan. Te léegi yàq yi bari na, tooñ yi bari na, ku la deful dara nga jaay ko doole bari na.
Dëgg la.
Waaw, loolu lépp nag te wàllum kaaraange lan koy delloo, ndax kaaraange moom lu ne lu ne lu ne lu ne lu ne lu ne ngi si. Waaw, kon jàpp naa ne am na beneen ndomba bu ñu liggéey bu naan ndomba ak njare gi.
Ndomba ak njare gi.
Waaw, boobu moom wàllum kaaraange donc ko tax a jóg. Boobu juróom-ñaari gaw lay doon. Waaw, boobu képp ku la liggéey day yàqu.
Képp ku la liggéey day yàqu.
Waaw, képp koo xam ne maanaam fexeel na la ak fu mu mën di nekk fu ne dana day ala ko.
Day al.
Waaw, loolu nag te wàllum kaaraange la, te soo ko takkee kenn mënu laa liggéey ba jàpp la, te lépp lu nekk sa yaram, lépp lu waay def te du bon, soo ko takkee day toj. Loolu moo nag ndomba kaaraange. Lii ma seen nii nii tamit ba ne ni kaaraange la.
Lii kaaraange la.
Benn cëw, ay cëwru la yoo xam ne maa ngi koy joxe, moom tamit mi ngi ci diaspora bi, mi ngi fépp ci àdduna bi, CP yi ñu ngi koy yóbbu. Waaw, kii mooy laf cat.
Laf cat.
Waaw. Kii soo ko amee ab cëwri nga koy def. Takk ko sa ndig ginnaaw. Waaye Yàlla seede nag soo ko amee, mucc nga ti cat.
Ah.
Waaw, kenn mënu laa catoo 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 ba jàpp la.
Moom lii.
Waaw, moomoo kii cëwru bi lu yéeme, kii mbóot yi si nekk.
Ah.
Lu yéeme si nekk, Yàlla xam na ko, lu yéeme xam kii soo ko amee, mucc nga ti cat. Nit mun laa ñaaw làmmiñ wala moo bëtoo laa catu laa lu ne ba jàpp la.
Ba jàpp la.
Waaw, kii soo ko amee cat day jëm nii nga jëm nee. Waaw, nit mun laa catu ba yàq la, te jamono yi léegi maanaam soo muccee ci cat rek mucc nga ti lépp. Ndax cat li naan puso la.
Dëgg la.
Waaw. Dafa gaaw.
Dafa gaaw.
Te suréwul semmal. Waaw, kon jàpp naa ne képp koo xam ne maanaam gis nga lii, war nga see mën a wut nga mucc ci cat. Waaw, Yàlla seede ne képp ku si jot da nga mucc ci cat.
Di nga mucc ci cat.
Kii mooy ndomb ak mooy cëwri laf cat.
Cëwru laf cat.
Waaw. Ku ko amugul na nga ko am.
Na nga ko am.
Fépp fooy man di nekk mën nga see jot incha allah.
Mu ngi see jot. Jërëjëf, jëmm ju doy waar la, waaye tamit jëmm la joo xamante ni kenn dootu ko présenté ci ñaan, waaye nag mu doon koo xamante ni wax dëgg fa Yàlla mënoo tudd ñaan te tuddoo askanam, waaye tamit mënoo tudd ñaan te tuddoo dëkkuwaayam. Waaye Serigne Cheikh, balaa ñu koy tëj, dañ koy tëjee ak li nga xamante ne moom mooy wàllub nopp. Mu doon loo xamante ni yombal nañ ko trop. Da ngay dégg ku naan mën naa nopp ci 24 heures, ku naan la damay nopp ci 30 minutes, kii naan la damay nopp ci 72 heures. Yow ci wàllub nopp mu doon loo xamante ne mooy li gën a doy waar, maaraay yombal ko trop ci wàllub nopp, sëñ bi.
Waaw, wàllum nopp moom moomoo loolu yàgg naa kaa def. Te nekkul loo xam ne gan la ti man. Naa bokk na li ma njëkk a man avant may jóge ci daara yi. Waaw, boobu fa ma doon tërbiyoo laa commencé woon a liggéey. Noom nag yor nañ si benn façon nopp boo xam ne ñu ngi koy def lee sagaru muuma.
Sagaru muuma.
Waaw, sagaru muuma mooy ku munta wax. Si lañ koy liggéeyee. Waaw, loolu tamit bokk na ci nopp boo xam ne suñ ko liggéeyee, même suur bi ñu ko liggéey si lay jàpp. Waaw.
Ci jour bi nga ko liggéey si ngay jàpp.
Suur bi ñu ko liggéey si lay jàpp, ndax fas lay doon. Te Fas gu baax, waxuma la suur waaye 3 waxtu sax mën na kaa jàpp, waxuma la kon 24 heures.
fas lay doon.
Kon jàpp naa ne wàllum nopp ñu ngi siy liggéey yeneen yoon yu gaaw a gaaw yoo xam ne képp koo soxla, baleen la kaa liggéey da nga ñuy wax lu leer naa ñi, ndax ñun suñ liggéey. Waaw, yomb naa defar waaye yombut a dindi. Waaw, suñ xasee ba liggéey caaxaan dindiwu ko, loo tax képp kuñ koy defaral da nga ñuy wax lu leer naa ñi. Waaw, te nopp nag maam dafa bokk ci dundu doomu aadama.
Dëgg la.
Waaw, su kon képp koo xam ne war na la kaa defaral dañ la koy defaral incha allah.
Macha allah, jërëjëf Serigne Cheikh Ndiaye Njare lañ koy daal di wax, mu bokk ci askanu Njare, waaye tamit mu doon ñaankatu Yàlla, mu doon koo xamante ne comme ni ma ko waxee kenn du ko présenté ci wàllub ñaar, kenn mësu koo vaar, mësul tuxu, mësul daw, mësul lekk xaalis yu jàmbur, ndax jàmbar lool ci wàllub xaalis. Wax dëgg fa Yàlla, léeg-léeg nga ñëw mu ñaanal la ba pare yoroo mu daal lay batale ni la demal, ndax bari na ñu ngi ko daal defal social yi nga xamante ne da koy def, gis nañu ko. Macha allah, sëñ bi lan ngay daal tàggatoo yi?
Waaw, moom moo li may tàggatoo bala maa daaneel damay jeexalee ci wàllum garab yi may joxe. Muy genn gu góor gi. Googu nag maam boog mooy garabu néew kàttan.
Néew kàttan bi.
Am na solo lool. Ñi ko amagut fu mu mën di nekk fu ne. Maam nan ko jéem a wut.
Dañ ko jéem a wut.
Waaw, garab gi mu ngi ci diaspora bi, mi ngi États-Unis, mi ngi Angleterre, mi ngi Canada, mi ngi Espagne, mi ngi France. Waaw, mi ngi Italie.
Mi ngi Italie.
Waaw, garab gi am na solo lool. Képp ku ko soxla rek soo wootee numéro bi 78 475 27 82. Incha allah rabbi da nga jot sunu ndaw yoo xam ne dana la mën a jox numéro yi nga si war a yi nga leen war a jotee te diaspora bi. Waaw, ndoxum si tamit dañ ko fay joxe ak garabu hémorroïde. Ku ne xam nga ne hémorroïde baaxul, ak garabu asma ak garabu jabet.
Garab yooyu yëpp dañ koy joxe. Ku ko soxla, incha Allah rabbi, soo wootee même numéro bi ci kàttanu Yàlla suñu borom rek, maam da nga si jot ak fooy mën di nekk.
Ak foo mënta nekk.
Waaw, di lay santaat baax, di lay gërëm.
Acca, jërë ngeen jëf. Mi ngi noonu, mbokk internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax topp gi ngeen ñuy topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ñun suñu émission bi nga xamante ne nag dañ ciy faral di dalal ay kilifa, waaye tamit dañ ciy faral di dalal ay borom xam-xam. Tey nag ñu seet si ki nga xamante ne moom mooy Serigne Cheikh Ndiaye Ndiaré, ñëw ba këram si xool ak moom waxtaan ci wàllub xam-xam. Di leen jox nag dig daje beneen incha Allah ak beneen invité. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.